Yéen ñoo ngi leen di nuyu, di jëkke nuyoo bi sëñ Mountakha, xalifa général bi, yàlla na ko fi yàgg te wér, ñu yàgg ko fa fekk ak jëwrinam ju mu teg fii muy sëñ Cheikh Lappé, nga xam ne moom la ñu booleel liggéey bu nu fi indi ci loxoom lañ koy teg. Bu nu xasee ñëw ci moom ba noppi amatuñu soxla ci moom, sëñ Cheikh rek la ñuy am soxla. Ah, liggéey bi nag day ndigal boo xam ni maam Cheikh ra ku tedd ki moo ko joxoon maam Cheikh Rafal ca 1915 1916 ci la ko joxe woon liggéey boobu, mu ñu tàmbali ko boobaak léegi nag ñu di ko togg. Ndigal loolu mu jógee ci maam Cheikh daa wàcc ci maam Saliou Fall rakkam ju baax ja. E ndigal loolee tam ñu di ko jëfe, ah ba ñim fi bàyyi seen i doom ñu di ko jëfe, bi ñu fi jógee seen i sët di ko jëfe. Sëñ Gàdda Fall mi nga xëy nag mooy waajur sëñ Muudu Anta Fall mii fi nekk, moom it ci moom laa nekk. Liggéey bi itam ci sama loxo la ko teg, nu di ko liggéey. Ah, nañ ko daan liggéey kër sëñ Touba gii moo fi jëkk jëkk a dugal ni ñëpp 1985. Benn bâtiment bi rek lañ fi defoon, moom lañ fi fekk sëñ Abdou Lahad ñu dindi banti coulage yeeg lépp teg ko fi laa ko fekk ak ku ñuy wax Moudou Mamoun Niang. Bi ñu ñëwee fii mu yónnee ndaw ne ana fu ñu bàyyi ko, ñu ne kër sëñ Gàdda Fall. Mu woo ne ku mu ànd yabal, ma ne ko man baa ñëwee mu ma jox ko liggéey bi, jébbal ko ko, ne ko nag fas na yéene ba kere weer wi dee bis bu ne ñu toog ko di ko indi, lu ñu am dañ ko indi. Loolee ci lañu sax ba bi sëñ Gàdda jógee itam sëñ Muudu doomam ji jëlaat lépp tegaat ko sama loxo, ñu continuewaat di ko liggéey ba fii mu nekk itam nu fas ko yéene di ko indi sëñ Mountakha, di ñaan nag yàgg ko fi indi lool, di fi fekk sëñ Mountakha, yàgg ko fi indi lool, di fekk jëwriñu sëñ Cheikh Lappé mu di ko séddale ci daraje Sëriñ Touba, doole maam Cheikh Rafal, ci barke maam Saliou Fall. Ñu ànd koog mbooloo mi ñu àndal ñëpp nag, ñu takku nag, ñu am pas-pas lañ ci nag, ndax fu waay ne ci Sénégal ak kenn ku ne ku sëñ bi am, kenn ku ne weer wi teroo xam nga sa bopp, yaa ñëwal sa bopp indi la nga yor def ko ci, du yónnee du laaji, waaye kenn ku ne am nga pas-pas fa nga ne di nga ŋàbb la nga yor indi ko ànd ak moom ci liggéey ba liggéey bi jeex. Sëñ bi ñaanal ñu door a delluwaat ci itte yi. Loolu moom itam kon ñoo ngi leen ci gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëfati Serigne Bamba, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon nu jóg rek te santati maam Cheikh Ibrahima Fall mi nu wan Ahmadul Khadim aju egg jeeg aji yeggale ji. Kon nu jóg rek santati rek tey dolleeti sunu bopp, tey dolleeti bépp jullit, te xam ne kat li may wax Baay Fall yombul, waaye lu ñu yëg ne ku ko yëg ku ne dañ la koo yëgal, waaye ku ñu yëgalu doo mën a yëg. Kon Cheikh Ibrahima Fall mi nu yëgal kuy Cheikhul Khadim ban mën a yëg kuy Cheikhul Khadim, kon jaajëfati Cheikh Ibrahima Fall. Ndax maam Cheikh Ibrahima Fall dane ah doom ndogu dey saa bu teewee man Cheikh Ibrahima Fall bis bu yàlla sàkk am naa weer. Kon ñun dañuy tàmbali benn fan, ñaari fan ba am fanweeri fan doog a am weer. Maam Cheikh Ibrahima bi ñu ko laajee lan moo waral loolu, dana bindal doom ndogu, ñu bind deel waaw keef, mu ne deel gi 4 la, waaw gi 6 la, keef gi di 20, muy 20 fan yi ak 9. Kon nanu xam ne Cheikh Ibrahima Fall lépp lu mu def dara du asal. Ab Baay Fall nag day muñ, tey moytu, di roy, tey romb, yaakaar sëñ bi am ci moom yaqin, dégg ndigal te ànd ak doylu. Nanu xam ne Baay Fall bi kat day jëfe ndigal di bàyyi tere, ku sax ci lii nag duñ la mbugal. Nañu xam ne kat Baay Fall bu dëggal moo gën lépp lu mu mën a doon, ndax Serigne Mountakha Khadimal Moustapha mi fi nekkal Seexul Xadim te mat ko sëkk leeral na loolu. Serigne Bamba dane adoom jàpp leen Ibra Fall, bëgg leen Ibra Fall ngir bëgg maa bëgg, mbaa ngeen bëgg Ibra Fall ngir bëgg gi ma ko bëgg, mbaa ngeen bëgg Ibra Fall ngir bëgg gi ma bëgg. Képp kuy dingat Cheikh Ibra nag amut tuyaa bay julli. Ana lu waral loolu? Kenn munta julli te tëri woo Fatiha.
Te luñ ne baax na ba ne loolu baax na, Cheikh Ibra, Sëriñ Bamba rafaatale ne ko Cheikh Ibra. Ndax booy julli bu ne da nga tari Fatiha, te saa boo taree Fatiha dugal nga Cheikh Ibra Fall ci biir. Ndax li tax nga dugal Cheikh Ibra ci biir, mënee suta julli te tëri woo Fatiha, te Fatiha 124 araf la. Baye Fall boo ko arrêté 124 la lay jox. Kon Sëriñ Muntaxa dikk gën koo wéral ne Baye Fall bu dëggal moo ma gënal saa bopp. Kon dëggal mooy mbir mi. Muñ tey moytu roy ak romb, yaakaar sëñ bi am ci moom yàqin, dégg ndigal te doylu. Maam Cheikh Ibra dane adoom waxi Yàlla day mooy alxuraan, waaye xasaayit wax ak Yàlla la. Ku yàkkamti nag munta xaar kuy damm ak nit. Ku sottal la mën a àndal, te sëñ Bamba mooy ki sottal. Damay wax ne nag ëllëg yamul xiyaam kat, bu Yàlla ne woon jullikat yi jóg leen taxaw, rangi dana xat lool, waaye ki julli ci géej gi nag maami Sëriñ Muntaxa Bachir mi doo ngay jóg taxaw de, ku dul moom du moom. Kon nanu xam ne jàpp benn fonk yëpp mooy mbirum Cheikh Ibra. Ab Baye Fall day muñ, Baye Fall day moytu, Baye Fall day ragal Yàlla, Baye Fall day moytu, Baye Fall day dimbalee. Ku tane mu dimbali la, ku tële mu dimbali la, ku tële mu yóbbaale, kum tooñ jéggalu la, ku ko tooñ mu jéggal la. Baye Fall daal fii la nekk, ci lii la sax. Maam Cheikh Ibra dane joxe moo gën julli, maandu moo gën koor. Fanaanee naafila nag, sàmm sa juróom-ñaari cër yi la Yàlla dénk ba bañ a mooy Yàlla mooy li ko gën. Kon lii moo di Baye Fall, ku sax ci lii yaa ngi ci ak Baye Fall. Baye Fall nag dañu koy yëg, waaye li nu yëg nag buñ la ko yëgalut doo ko mën a yëg, waaye buñ la ko yëgalee faaw nga yëg ko. Maam Cheikh Ibra dane ndénkaan ka nga wóolu, waaye jëmbat fala doy. Daan ne sëriñ bi day dama ko maanaam daf ma damaa wóolu lool ba tax mu dénk ma seen jëmm yi. Daan na adoom man damay sàmm boo xam ne du ma réeral te du ma ruural te damay reggal te damay jofal te lu ma jofal jox sëñ Bamba, du ma dóor te damay jubal. Kon kii mooy ki mën a defar. Cheikh Ibrahima Fall kot, Cheikh Ibra Fall dong, ku bañ ne mott bàyyi la nun mbaa sa xol du futt mbaa ñu xëy ne dee nga. Cheikh Ibra rek.
Nu réer Faal du la réer. Cheikh Rafal